Besoin d'énergie et de vitalité? Besoin de faire le point sur vos problèmes du quotidien ou tout simplement besoin de détente? Venez découvrir Etio Plus. Etio Plus, c'est le premier centre en Afrique de l'Ouest où l'on pense à visite la mécanique de votre corps. L'étiopathie est à l'honneur. Craquer, bouger dans tous les sens, allonger, étirer, retourner. Nous vous donnons un nouveau corps après une révision complète. Nous prenons le temps d'analyser les causes de vos problèmes et de les résoudre durablement, sans l'utilisation de médicaments. Adapté à tous, enfants, femmes enceintes, jeunes adultes et personnes âgées. Etio Plus, la mécanique du corps à la cité Keur Gorgui. 77 626 00 06.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu déplacé wu ñëw fii ba Lac Rose, war a waxtaan tuuti ak Eumeu Sène ci journée bu am solo bi waa Rent DKR tëgg le 10 octobre, incha Allahu rabbi, ci arène nationale. 10 grands combats, comme ni ko Omar Diop di waxee. Eumeu Sène nag, comme Pape Sarr moo organisé, mu ne da ciy taq rip. Ma ànd ak Pape Sarr, ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci journée boobu noonu, waxtaan ak moom tuuti ci kawu Jaguar, ndax ku ne xam na ni Jaguar Jaguaram la. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom tuuti ndax jot amul. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa jàmbaar, ñu ngi lay fay, xam nga, di lay ziar, di sant Yàlla nag bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu waajur yu mag, di sant Sénégal gi yëpp, di nuyu suñu mbokk internet bi yëpp. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp nag ak diaspora bi. Ah, fu waaye munti nekk rek, ñu ngi lay tàllal loxo, di lay nuyu, di lay ziar.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee, le 10 octobre Rent DKR waroon na tëgg le 25 juillet passé. Période Covid bi ñëwaatoon, troisième vague bi, nga gis ni mu demee ba ñu arrêté woon làmb ji. Xaw ma deuxième vague la woon, xaw ma troisième vague. Pape Sarr moom loolu lay bañ a dégg. Mais ajoon nañ ko le 25 juillet, war ko aji le 10 octobre, incha Allah. Ñoom ñu war a ubbiwaat saison bi le 10 octobre. Journée amateur la. Eumeu Sène, lan lay wax amateur yi ak combat yi ñu fa tëgg? Foog ma laaj la ci ban moo la ci dàqal, mais lan ngay wax amateur yi pour le 10 octobre, saison war a tijjiwaat?
Non, le 10 octobre moom sama bés la. Waxuma la mbër yi war a bëri si rek, mais suma bàkku si dama ñëw uniquement pour bàkku sil ko. Waaw, jour si moom na ma fan si yëpp xaar, na ma soppee xaar, dinaa def cosaan ñëw bàkku si. Beneen bi mooy Pape Sarr rek làmb la. Waaw, Pape Sarr rek làmb la, parce que lu mu dund ci làmb ak lu mu def ci làmb, bisam munta sedd. Ba pare espoir yu mu boolee dafa nekk ay mbër yoo xam ne vraiment combat yi boo ne bii moom ci gënal rek, da ngaa tànn sa bu la lii quoi. Waaw, mais combat yu neex a neex a neex. Soo xoolee combat yi, xam ne ku xam làmb moo ko tëgg. Waaw, mu nekk journée boo xam ne ñëpp a ngay xaar. Di ci woo amateurs yi, di ci woo Sénégal gi yëpp. Di ci tàllal loxo tamit aussi, xam nga, autorité yi yëpp tamit ñu jàpp, parce que ku ne xam ne ni làmb ji ba ko gars yi ajee, xam nga, waa métti na quoi, dafay laajaat beneen defaru. Te tamit aussi kon jeune la et tout, di daan dooleem aussi, di investir tamit ci Sénégal ci làmb. Kon maa ngi tàllal loxo ñëpp, lu waay am rek ñu mën ko jàppale ci bisam bi, parce que bëgg na def marqué empreinte am bu baax ci làmb.
Incha Allah, loolu le 10 octobre la arène nationale. Mais lan ngay wax waa Pikine? Parce que tamit mbër ya fa nekk, moo xam ASC ya fa nekk yëpp, am na lu leen Pape Sarr lebal, ñu war ko fay le 10 octobre, ndax ku nekk nag sa bés nga am. Lan ngay wax waa Pikine?
Ah, Pape Sarr, ku ne xam ne Pape Sarr mooy Pikine, te Pape Sarr 100% Pikine la. Bis bu Pikine am da ciy sonn. Kooku moom xam naa ni te Pikine tamit aussi ay gor lañ. Loolu leen lebal lañ la koy fay. Te Pikine dañu gëm seen doom. Dañoo bëgg seen doom ba pare gëm ko. Lamb Pape Sarr bi moom, suñ leen woo ak suñ leen woowul yëpp, Pikine day topp ci ginnaawam, parce que Pape Sarr, Pikine gëm nañ ko. Parce que gis nañ tamit aussi lu muy reyante ngir Pikine. Kon te gis nañ tamit ginnaawam Pape Sarr, mbër yëpp ñu ko ginnaaw Pikine. Waaw, kon bu yëngoo mbër yi yëngu moom, beneen affaire lay doon. Waaw, ñu ngi ciy invité ñëpp.
Yaa ngi ci woo mbër yëpp daal.
Ñëpp ñëpp, su ma leen wóolu sax seen bis la. Nu mu nekkee sama bis, noonu la nekkee bisu Ama, noonu la nekkee bisu Boy Niang, noonu la nekkee bisu Sokh, noonu la nekkee bisu Jatli, noonu la nekkee bisu Tyson 2, noonu la nekkee bisu mbër yi nekk Pikine yëpp. Waaw, 100% Pikine moom dañuy ñëw, wàllu yaan si ñëpp ñëw. Waaw, parce que Pape Sarr xewle.
Pape Sarr xewle.
Waaw, oui.
Le 10 octobre. Mais ma tànn ci ay combat kon, comme yow mënoo tànn, Nékoré la Marley ñuy def grand combat bi.
Non, nu ko ak Marley doy na waar de mbër. Ah non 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 non, combat bu neex la, combat bu neex la sax, amateur yi sax xam nañu combat bu neex la.
Combat technicien.
Non, vrai vrai. Waaw, nag li moom vraiment mbër la, champion la. Te Marley tamit aussi am na fu mu teg bëtam. Waaw, non non, day neex trop sax.
Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk li ngay bëre sa morom daf ko bëgg. Marley dafa bëgg ay tànk, Nékoré bëgg ay kuy song ay tànkam. Loolu dina yéeme. Mbër joxe ay tànkam, ku bëgg ay tànk.
Mbër loxo la. Ah non, dina garaaw. Waaw, parce que xam nga làmb loolu damier la, loolu ndoxtu bëri dafay génn.
Waaw, ku xam bëre, xam ndoxtu bëre, day génn ci loolu. Parce que kii arme yi ci kaw la, loxo yi la. Kii arme yi ci tànk yi la nekk. Waaw, bu ñu dajee rek kon vraiment xam naa ne ay dóor tànk ki noojoo kii waaw.
Est-ce que mbër lu mu mën a bëree, mën a bëree, mën a bëree, war na wóolu ay tànkam ci koo xamante ni dafa bëgg ko koy bàyyi tànkam?
Si mbëru tànk bu assuré, soo dalu ci tànk bi sax xolam du sedd. Waaw, bu dalee ci tànk yi xol bi day sedd guy. Waaw, mbëru tànk moom beneen affaire la. Mbër mi bëree tànk mun na jumloo ku ne.
Mais Lamine, surprise laay wax Eumeu Sène, saa boggal day bëri le 10 bi.
Saa bokkal.
Waaw.
Est-ce que pare na?
Non, saa bogal pare na.
Pare na.
Pare na physiquement.
Non, champion la, saa bogal la, entraînement rek la xam.
Moo remplacé Kool bu Sap ak Pape Thiam bi blessé.
Loolu dinañ ci ñëw léegi. Mais dama am fu ma nekkoon fu neex ci mbëru tànk ak mbëru loxo. Ñoom ñaar kan moo gën a wóor bëre? Kii bëre tànk, ki nga xamante ne bëreem bëre tànk la, ak ki nga xamante ne bëreem bëre loxo la, kan moo gën a wóor bëre?
Ñoom ñi ça dépend ci mbër mi rek. Waaw, ça dépend ci, parce que tey kii xam dafay song, su natee ba mu baax, bu fiiree ci yoon, bu fekkee mbër mu mën a song la, su la natee dëgg, bu la fiiree waroo échappé. Waaye te fekkee tam mbëru tànk la, bis boo décollé di ñëw, bu defee bu la dévier tuuti rek, lu mu sëkk ci yow moo la moom tamit. Waaw, làmb la quoi. Njëkkante la quoi, njëkkante la.
Njëkkante la. Dafa mel ni ñoom tamit faraluñ di bëree ngemb, jàpp ngemb.
Waa, gisuma ko ci nag lu bëri quoi. Waaw, gisuma ko ci, mais nag combat bu neex la quoi, waaw.
Jàpp ngemb bëgg nga ko ci, parce que Ouza 2 moom de suñ koy laaj ci mbëri rek day sawar a wax ci yow. Eumeu Sène ni mu jàngee bëre, mën na bëre ba bëre jeex te du jàpp sa ngemb, du jàpp sa téere. Kon ñoom ñaar soxla woo ci jàpp ngemb, yow bëre nga soxla.
Non, Ousa Sow, Ousa Sow numéro 2, champion bu mag, waaye maa ngi koy nuyu, xam nga. Ouais, vraiment ku waroon sori ci làmb aussi. Waaw, parce que moom vraiment bëreem ak prise mu doon def ba pare osé ci làmb nga jël tànk bi. Non, Ousa Sow numéro 2 moom mbër la moom. Waaw, champion da ciy bëri, non?
Non, moom bëre wu ci.
Ah ok, waaw, mais bëri wu ci, mais champion la. Waaye man ba ma toogee lu yàgg ndeysaan gisuma ko, ab ma jëkk gis ko mu def benn kii, nee naa oh. Waaye xam nga mbër moom sañ-sañ, mbër mu pesé ci ni muy bëree, ko xam làmb aussi ah. Waaw da waaye am teggin, am yar quoi.
Laurent Ndiago xam ko.
Ah Laurent, eh Laurent, maa ngi ziar. Ah Laurent bu jàmm gën.
Waaw, moom Boy Plateau.
Ah non.
Combat boobu nag moom la gaa yëpp gën a xaar.
Ah non, Laurent moom combat moom du ma ko tardé. Man moom damay ñëw, Laurent, man dama lay seetaan si.
Bour Sine mobile. Donte ñu ngi dégg ay coow sax ci côté promoteur yi ak Bour Sine.
Laurent moom kay, Laurent kan lay bëre moom?
Boy Plateau lay bëre.
Boy Plateau. Ah non, Boy Plateau. Boy Plateau Laurent, combat bu neex la ah. Waaye maa ngi dinaa leen seetaan si yéen ñaar ñëpp quoi, parce que Laurent moom bëgg naa seetaan combat am ak Boy Plateau aussi.
Parce que nee naa ko soo bari na te bëri moom bëreegul benn combat. Te instant bi ñëpp xam nañ ko te mosul bëri.
Maa la ko wax, mais nag dafa nàkk de. Li muy waxee osé na de. Sañ-sañ lay demee de.
Waaw. Joow la benn joow nga daal.
Ma non, damay ñëw bàkku si bi laa njëkk a bëgg a seetaan si quoi.
Mais Bour Sine kii mobile combat au géant la loolu.
Waaw, Bour Sine mobile combat la, combat géant la, combat bu neex la. Boo bëggee dégg-dëgg daal, Pape Sarr tëgg na combat yu neex. Waaw, tëgg na ay combat espoir yu neex a neex a neex a neex a neex. Waaw, combat bi tam combat la. Waaw, parce que ci daan rek tamit aussi dina am benn pas booy teg.
Lan ngay wax promoteur bi ak mobile, ndax jafe-jafe commencé na am ci seen diggante, du ma bëre si du bëre si, lan nga leen di wax en tant que frère?
Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que mbër mënu dem sans promoteur, promoteur tamit mënu dem sans mbër. Te tamit aussi il faut que tamit aussi mbër yi di comprendre promoteur yi quoi. Waaw, bu baax a baax, parce que man am naa fi combat man ak Bombardier, ñaata yoon lañ ko acc, mais kenn dolli lu ma. Waaye aj nañ ko ay trois ou quatre fois. Nañ waxtaan ak ñoom rek te xam tamit aussi kii day soog a ñëw ci làmb et puis am yaakaar si ñoom tëgg leen. Voilà, léegi ñoom lu ñu def rek mooy que ñu dawal compréhension quoi, bëreel ko, parce que ñoom ay champion lañ. Ñàkk guñ dara ci làmb, làmb nga seen kanam. Waaw, ñun suñuy jamono sax daan nañ jël suñu xaalis di ko yokkal mbër mi pour bëreek moom. Voilà, ñoom toll nañ ci moment boo xam ne ay champion lañ et puis waruñu di am ak kenn coow. War nañ mën a tey ñoom seen xaalis nekkul ci lii, ci kanam la. Waaw, lii nii man li ma leen di conseillé mooy lii du xaalis bii. Maa ngi leen di ñaanal nag ñu nekk roi des arènes, ñu dem ci kaw. Foofu laa leen di ñaanal, parce que làmb dafa métti, képp ku ci nekk rek ñaanu ko Yàlla suñu borom mu tekki ci, parce que da ngay bàyyi métier yëpp. Làmb dafa fiir, loo ko boole da lay bàyyi ak moom. Kon ay champion lañ, te tamit aussi lii bugg ñu yem fii ci làmb, ñi ngi xalaat ab bëre ay combat nekk roi des arènes, Yàlla na ko Yàlla suñu borom def. Waaw, kon lii combat nañ am compréhension ci promoteur bi, promoteur bi tamit am compréhension ci ñoom, ñu neexal làmb ji, parce que làmb ji neex la te combat boobu warut a yàqu.
Pour jeexal ci bés boobu noonu, Eumeu Sène Junior sa turandoo da ciy bëre moom ak Kalma Ndour.
Non, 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 combat damay tëddee njaaxaanaay parce que vraiment Kalbu Ndour moo xaw moo ci Boy Niang la nekk. Ah, maa ngi soo xam nga Eumeu Sène Junior tamit aussi vraiment xam nga turandoo dafa fort. Et puis tamit champion la, et puis heure bi war na fekk mu dépassé fii. Ah, heure bi war na fekk mu nekk ci kanam mu dépassé fii. Naa na mais day bëre waa Pikine nag, xam nga waa Pikine day bëreel quoi. Waaw, vraiment xam nga nekk na combat boo xam ne moom vraiment.
Tëddee njaaxaanaay rek.
Tëddee njaaxaanaay.
Ñaari mbir nañ la comprendre.
Su ma ko teeloo xam, Pape Sarr tooñ na ma. Ah, Pape Sarr tooñ mais Su ko teeloo xam duñu bëre ah.
Teeloo xam duñ bëre. Da nga leen di ñeewantal te dara.
Waaw, ñeewantal naa leen vraiment.
Waaye.
Ah, moo ko topp. Ah, kon combat, ah bon, ah kon la.
Waaye Eumeu Sène Junior rek moo të ndaw ñi de, comme ni ko Omar Diop di waxee. Nee na Eumeu Sène Junior mi të ndaw ñi parce que daan na fi ay boy yu bëri ñu tuddee ay boy limousine, général bu Malika, Kaaw Cissé, ñoom ñëpp Eumeu Sène Junior leen daan ba ci bu yàggul dara diggante mag Bour Sine.
Waa, champion la, champion la. Et puis tamit aussi kon wax rek dafa tardé sax ci làmb, mais war na fekk mu dépassé fii. Waaw, Kalba Ndour tamit aussi maa ngi koy ñaanal. Kon Pikine la nekk rek, ñun 100% Pikine dañ koy wéyee. Voilà, fu mu bëgg a yegg, surtout tamit mu nekk ci Boy Niang, xam nga kon si man la nekk. Voilà, ñaar sumay rakk lañ, xam nga làmb moo leen boole, ñooy mayante xaalis. Nañ ko gérer, mais nag maa ngi séntu, maa ngi di ñaanal, di leen séntu ci kaw tamit, Yàlla defal leen tamit dama nekk ay champion fu gars yi toll ñu weesu ko.
Kon rendez-vous bi le 10 la.
Le 10 kay, koo tardé moom su waay di nga tardé lu garaaw. Mais mbër c'est tëggat série Mor Ngom day ñëw wala? Non, Mor Ngom il faut ñu woo ko parce que cosaan boo bëgg dugg see mbër. Waaw, non, loolu foog beneen affaire lay doon. Waaw, làmb ji moom bëgg naa ñu def lu neex.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Yaa ko wax sànq, 100% Pikine, Kaaw Jaguar.
Waaw, loolu moom vraiment.
Sa xarit la.
Non, suma rakk la sax laay wax. Mu nekk loo xam ne vraiment mu ko yëgee guddi googu nelaw ma. Waaw, nelaw ma parce que xam naa ni tamit aussi kon ma rek Yàlla moom mooy teg jaam bi nattu quoi. Mais Yàlla moom daraja ju mu la wax rek, daraja nattu bu toll noonu la lay jox, du dëgg. Waaye mais Jaguar lu mu mën a téye mooy ci moom mooy ko nit ku baax la. Waaw, nit ku am diine la, ku am yar la. Vraiment li ñuy dégg nii moom, wax dëgg Yàlla xalaatuñ ko sax ci moom. Waaw, parce que bon, man nit ki laa xam quoi, nit ki en personne yàgg nañ depuis mu nekk xale ba lii, xam nga yàgg nañ ànd liggéey di entraîné, même ba mu ànd ak jabar ñëw fi, ñëw ne suma kër moog jabar yëpp ñu añandoo suma kër. Man dem naa seeti ko këram, man ak suma dem añi jee foofu. Xam naa ñaari doomam yëpp, ñoom ñaari sumay nit lañ. Mais wax dëgg Yàlla man affaire bii moom, wax dëgg Yàlla maa ngi ko ci ñaan Yàlla mu génn seeg jàmm, parce que Jaguar nit ku baax la, jàmm rek la war am. Suma rakk la, suma rakk la. Affaire bi dafa ma métti trop vraiment, te xamewuma ko yii ne quoi, vraiment xamewuñ ko lii. Nit ku baax la, nit ku xam nga ku am yar la, et puis nit bu am xam nga vraiment nit ku dëggu la quoi. Waaw, vraiment lii moom nekk na loo xam ne vraiment bu ñu ko déggee dañu choqué quoi. Waaw, waaye ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla suñu borom nag mu génn ci. Mais li ñu mën a témoin ci moom mooy xamewuñ ko loolu moom vraiment. Waaw, gisuñu ko ci moom te xamewuñ ko, doxewu ko, jëfewu ko tamit aussi. Waaw, man mosuma gis ñu ne ma Jaguar kii copine am la sax. Waaw, te yàgg nañ ñaar di ànd, yow 5 heures du matin di ànd, lu ne ñu koy daj. Voilà, entraînement la xam, liggéeyam la xam, jàmbaar la, nit ku ñemee liggéey la quoi vraiment. Waaw, li moom vraiment.
Loolu daal nga xam ci moom.
Loolu laa xam ci moom quoi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag mu génn ci problème bi ak jàmm, te incha Allah na ci yaakaar di ci ñaar tàll loxo nag kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, ñu ngi leen di wax ñaanal ko, parce que tamit aussi natt bi diis na quoi vraiment. Dañ koy ñaanal Yàlla tegal ko natt bi incha Allah, te am nañ ci yaakaar.
Amiin incha Allah rabbi. Ñaq bi lu ko waral? Dafa tàng. Ah, yëpp mu muy ñëw salle ba di jël boxeur, dama la fay fekk yow ngay entraîné te xamoo ko ngay bëre.
Waa, dëgg la nag. Bon, mais man yaakaar naa ni février laay bëri ah. Waaw, février am naa yaakaar na muy bëri février.
Ngay rey si bopp salle.
Non, du loolu, dama xam ni ci combat yi mu jógee ak combat yi ne suma kanam la, il faut mu liggéey toujours si loolu, mais tàngaay moo.
Ngay tase ku lay rëbb.
Daa tàng waaw. Non, man nag moom ñaari combat yi ma jël yëpp dafa sérieux, dafa neex. Parce que Bombardier waxuma la rëbb, waaye yaakaar naa ni fitalam la yor di la ngëre. Dama ko daan, mu ne jëli mu ko daan mu ko gën a naqari ci làmbam, lu ko gën a naqari ci làmb muy jëli mu ko daan, loo ko gën a métti ci àddunaam. Balla Gaye ñu bëri deux fois ma daan ko, ba léegi nanguwul. Am ñu nangu, am ñu bañ.
Moom nangu na wala nangu?
Non, mais am ñu nangu, non, bu nangu woon duñu bëriwaat. Nangu na sax, mais boo déggee bañ bi mooy que ba léegi bëgg ñu setale ñu bëriwaat. Waaw, foofu laa ka waxin la quoi. Kon Balla Gaye koo xam xam ni gaynde la, jàmbaar la, ko mën bés la, te mu ngi liggéey. Te retour Balla Gaye day neex, waaye retour Eumeu Sène tamit beneen affaire la. Ñaari combat yi pay neex.
Mais kii moom yàkkamte na arbitre génn seen diggante, Bombardier yàkkamte na arbitre génn seen diggante.
Bombardier moom yaakaar naa ni Si buy dox sax.
Rëkk ba mu naroon a rëkk Gris Bordeaux mooy xam naa ne.
Kooku yàlla bu mu ko rëkk, yàlla bu mu ko rëkk. Bombardier champion la, champion la, jàmbaar la.
Est-ce que jàppul ne dalaa mën nga daan ko?
Ñaari mbër yi may bëri yëpp jàmbaar la ñaa ñoo bokk même sañ-sañ. Du mu ne même style, bokkuñu style, ñoo bokkuñu style quoi, des nañ bokk xam nga, mais ñoo bokk sañ-sañ. Waaw, ay mbër yi osé lañ, yu am sañ-sañ. Waaw, te mbër moom pànk da ciy neex. Man su may dajeeg mbër mu xaw a pànk tuuti daf may neex.
Dafa mel na nga sawar ci bëre ku am sañ-sañ.
Waaw, parce que dañ fay damay xam dañ fay jógee gaaw.
Sawar tamit di bëre ku la ëpp.
Non, du loolu sax, làmb la rek waaw.
Non, loolu lan mooy secret bi? Mën a bëre ku la ëpp.
Non, làmb la rek, parce que tamit aussi xam nga ku la ëpp day am position yi ngay taxawee pour mu faible, pour mu mën a bëreeg moom. Waaw, koo toll dafay am ndoxtu yooyu mën a bëreeg moom pour mën a jeex toujours loolu rek. Mais man damay bëgg a bëreeg koo xam ne day attaqué, damay bëgg bëreeg koo xam ne jàmbaar la, damay bëgg a bëreeg koo xam ne dafay am sañ-sañ, day osé ci bisam. Te Bombardier ak Balla Gaye loolu yëpp ñu ngi si ñoom. Combat yi neex la daal.
Xam naa ne naa la laaj ci Tyson 2 sax li mu wax moom, cofeel bi mu am ci yow xam naa moo toll noonu. Mais pour jeexal, ni la am Bombardier yàkkamtee tamit noonu la la Balla Gaye yàkkamtee, ndax moom bëgg naa def 2-1.
Ka moo bëgg def 2-1?
Balla Gaye.
Combat boobu maa ngi ciy jox rendez-vous amateur yëpp.
Bëgg naa dugal benn de.
Man maa ngi ciy jox amateur yëpp, maa ngi ciy jox rendez-vous. Combat bu neex la. Balla Gaye Eumeu Sène, combat bu neex la. Point lu ma la wax rek, Balla Gaye champion la.
Mais Eumeu, combat bi mbaa jëloo ko à la légère? Ni ngay waxee ni daf mel da nga ko oyofal sa diggante.
Non, oyofalu ma ko. Dafa nekk nii làmb mënutul gën a mënutul ba dépassé rek, mais di oyofalu Balla Gaye de, kuy dajeeg moom mënoo ko oyofal, kuy dajeeg Bombardier mënoo ko oyofal. Ay combat yi neex la.
Besoin d'énergie et de vitalité? Besoin de faire le point sur vos problèmes du quotidien ou tout simplement besoin de détente? Venez découvrir Etio Plus. Etio Plus, c'est le premier centre en Afrique de l'Ouest où l'on pense à visite la mécanique de votre corps. L'étiopathie est à l'honneur. Craquer, bouger dans tous les sens, allonger, étirer, retourner. Nous vous donnons un nouveau corps après une révision complète. Nous prenons le temps d'analyser les causes de vos problèmes et de les résoudre durablement, sans l'utilisation de médicaments. Adapté à tous, enfants, femmes enceintes, jeunes adultes et personnes âgées. Etio Plus, la mécanique du corps à la cité Keur Gorgui. 77 626 00 06.